Képp ku bëgg Wally Seck te sopp ko, na nga taxaw jàppale Wally Seck. Te wax bi génnut suma gémmiñ pour la première fois. Keroog bi Jaaga gaañoo wala Momy, keroog bi Momy gaañoo, dama wax ma ne Wally siiw na, am na tur, waaye bokk na ci doomu aadama yi gën a wéet ci àddinaam. Magam bi ko doon jàppale, mën ci moom lu bari, defal ko lu bari, génn na àddina, dootul ko gis. Ma tegalaat ci ne leen ne ndeyam ji gënoon a fort ci moom génn na àddina, dootul ko gis. Baayam bi nga xam ne moom la donn ci woy génn na àddina, dootul ko gis. Kon Wally dafa wéet. Bi loolu lépp amee nag, bari ñoo xam ne dañ koo sës, mën a rey nit ngir Wally, mën a saaga nit ngir Wally, fu mu dem ñu topp ko, te wallaahi bëgguñ ko, dañoo soxla Wally. Noppam bi duñ ci dugal kàddu dëgg, lu ko neex rek leen koy dégluloo, ndax den jàpp ne kontante Wally mooy seen investissement bi gën a rëy, gën a jege Wally mooy seen bëgg-bëgg àdduna. Bi mu dalee woon Maam Alaaji Abdul Aziz Sy Dabakh, mu toog 27 jours kenn newu ko du nii, dafa feebar. Ñu ne ko lan la, mu ne juróom-ñaar, maanaam weeri Yàlla kenn waxul ma li ngay def baaxul. Donc loolu dafay yokk wéetaay ci nit. Ba pare Wally di xale nag, gis nga nit nu sa ay at toll rek la sa expérience toll. Wally tolloogul fu muy xamee àdduna. Te balaa wërsëg, maanaam tabek Wally Seck moo jiitu wërsëgam. Ni mu tabee amewut ko noonu alal de. Wally day wuti di maye. Wally amut lu ne gàññ di tibb di joxe. Dafay fighting, di signer ay contrat, di liggéey, di am. Bu amee 10, bu ko Yàlla dimbaliwut sa ñaari du dugg biir këram. Ci jaami Yàlla yi lay dem. Xam ngeen man mii di ko wax nag, maay ki ko war a wax nag, ndax man damaa yaakaarul Wally, xaaruma ko te jëriñu ma. Waaye nit bu ngeen bokkee réew, bokk génération, nekkul ne danga naan du sa woykat rek xamoo ci moom lu baax. Déedéet. Nekkul ne joxul la rek baaxul. Ñamuy jox mu ngi leen di jëriñ. Gis nga nit bu tabeem ëppee doole wërsëgam, du am xaalis bu ne gàññ de, waaye barke lay am. Wally amul alal, barke la am. Amul alal. Wally day am problème financier comme man, comme yow, parce que day dem Vogue rek war a libérer plus de 100 personnes te du ci libérer kenn 10 000 francs. 25 000 fois 100 ñaata la? Génnee ko ci Vogue, génnee ko yaag Vogue, boo jëlee mu jël. Génnee ko ci boo libéré sa ay woykat, génnee ko ci ñi la war a ñaanal, génnee ko ci leneen ak leneen leneen, lan lay am? Nit bu tabee, Yàlla da koy suturaal, di ko may lu muy maye. Waaye wallahi Wally Seck amul alal, du boroom xaalis, boroom baatu wurus la, macha Allah, bu mën a wëy, boroom tabe gu jéggi dayoo la, ko mën a joxe. Mais du loolu laa bëgg a waxtaanee. Li introduction la pour ngeen xam waxtaan bi fan laa jëm ak moom. Ndax bu wax amee, ku nekk day tërërëri, waaye bu Cheikh Ahmed Cissé toogee, nit ñi dañuy xalaatee neneen, ndax xel mu xóot mi, xam-xam bu yaatu bi, waaye éloquence bam la koy waxee da ngay comprendre. Lan moo xew? Bari na source yu ma déggee li xew, mais xamal ne am na ñu nekk ci nguur gi mere neen Wally Seck ci ñetti jotaay. Benn ba mu tëggalee Sidiki Kaba, parole yam fa joxe woon. Ñaareel ba, bam seeti jee Amadou Ba, discours bam fa joxe.
Te bu leen fàtte ne Sonko ak Diomaye, balaa ñuy dugg kaso, Macky Sall leen mere woon. Waaye bañ génnee kaso, ñoo setalaat Macky Sall, mere Amadou Ba. Te sa xariti noonu sa lan la? Ok, mu dem ci Amadou Ba, def discours bu rëy ba mu def. Mu am lu ko jiitu, mooy programme am ba mu doon am Paris. Yéen a ngi seetaan vidéo yi, am ñu wax ne lii du fi am. Ñooñu ban parti leen bokk, xam ngeen ko. Di daane weññi tubaab yi ñëw, Wally taxaw. Ba mu taxawee ci kaw, lu mu wax? Dégg ngeen ko, xam neen ko, ñun ñëpp xam neen ko. Donc ñetti jotaay yooyu dafa am ñu nekk ci kaw mere ci Wally. Waaye ba tey loolu du coow li de, dama leen di rappeler rek. Maanaam man dama leen di rappeler te bu leen naïf ba ne non, Wally du politicien. Attention, politicien dafa am ñu ñuy jaarale seen message, ñooñu itam dañ leen di considérer comme politicien. Politicien, képp ku muy jaarale message am, politicien la. Ana influenceur Macky Sall yi? Influenceur leen di, mais dañ leen considérer comme politicien. Ana woykat yi àndoon ak Ablaye Wade ba mu daanoo, daanuwuñ? Ana woykat yi àndoon ak Macky Sall bañ daanoo, daanuwuñ? Te ay woykat lañu. Donc bu ma kenn indil ne Wally du politicien, loolu waxi ku naïf la. Ñun ay nante lañu, passé neen d'état boobu, passé neen foofu. Beneen bi, nit ñi dañuy leen naan lii affaire de justice la. Kan mooy justice? Nit. Nit mooy justice. Ah, nit kooku fan la bokk? APR? Déedéet. Fu nit ki bokk? Ci Ousmane Sonko ak Diomaye la bokk. Kookoy justice. Donc bu ma kenn gëmloo ne justice maanaam benn affaire la, nit ñi ngay jàkkaarloo ñu am xel di dugg seen faux compte yi di seetaan live yi, ñoo ñooy justice bi. Donc waxi tappale ak naa fekk rek mooy nga naan non, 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 li mbiru justice la. D'accord, mbiru justice la. Kan moo yor justice bi? Yàlla wala yonent bi wala Jésus Christ? Kan moo yor justice bi? Tontu leen loolu. Dama bëgg ngeen tontu ma ci kan moo yor justice bi. Du ngeen ko mën a tontu de. Bu ngeen ko tontoo, xam ngeen lu ngeen di wax. Nit. Nit kooku, kan moo ko fal? Ousmane Sonko. Ku fal Sonko? Diomaye. Ok, ba tey neewuma gouvernement bi la. Man li ma bëgg a wax yegg seguma ci. Maanaam seen xel yi laa bëgg a couper ci fi muy dem, ngeen xam ne jëw ma foofu. Ba ma yóbbu leen man ci li ma bëgg ngeen déglu ko, te da ngeen koy déglu. Ba tey néewuma problème mu justice la. Man yeggaguma foofu. Yéen, yéen a jiitu rek ne mbirum justice la. Ma laaj leen kan mooy justice, ngeen ne nit. Ma laaj leen nit kooku ku ko fal, ngeen ne Sonko. Ma laaj leen Sonko ku ko fal, ngeen ne Jomaay. Kon waxaguma justice, yéen a ko tudd. Maa ngi continuer ba tey ci li ma bëgg a wax man. Wally Seck, gouvernement bu Sénégal ci njiital Bassirou Diomaye Faye mi 54% ca ña doon sànni karta wooteel, ci njiital premier ministre bu Ousmane Sonko, dañoo def mandat d'arrêt ci moom. Fu mu wàccee ci territoire Sénégal, ñu gis ne kii jëmmi Wally Seck la, neen ko jàpp yóbbu ko. Te bañ ko defee, communiqué wuñ ko ak avocat mi, communiqué wuñ ko ak Wally Seck, communiqué wuñ ko ak nit ñi nga xam ne ñoo moom justice bi. Den koo def rek, def ko footballu muuma, arbitu gumba, ku gis du wax, ku wax du gis. Ok, gis nga Ousmane Sonko nam daan toogee këram di jot ay rapport, di jot waxi Macky Sall, nekkutoon ne jinne la wala dafa am malayka wala dafa am lu koy wax de, ay nit ñoo koy nettali.
Ay nit ñoo koy nettalil muy xam information. Nit yooyu ñoo nettali Wally, wax ko ne ko defal neen la mandat d'arrêt international. Bi ko Wally yëgee nag, mu def erreur. Ban erreur la def? Wally warutoon a génn ci guddi googu di yàkkamtee communiquer. Nit boo amee lu la bett bul communiquer, boo amee naxar bul communiquer, boo tiitee bul communiquer, boo meree bul communiquer, boo kontaanee bul communiquer. Rawatina nga doon kilifa, nit ñi bëgg la, nga am ay nit. Woo démb génn Wally bi dafa cuune. Dafa cuune, warul ko woon a def. Parce que moom nekkutoon d'abord bay wax. Te ci biir waxi Wally ji dinaa ko faram-fàcce ba ngeen xam ne démb waxam ji warutoon. Xam nga lu ko waroon bi mu yëgee loolu? Suma xalaat laay wax. Bi Wally yëgee loolu, parce que liñ ko jox du information officielle. Ki ko ko wax mën na am wax na dëgg, mën na am dafay fen. Waaye man jot naa information ne dëgg la. Ok? Bi ko Wally jotee, li mu war a def mooy yëkkati téléphone am, woo avocat na ko yootal neen ma nangam. Avocat am na droit dem chercher ji client am ndax loolu dëgg la. Man suma mandat d'amener international bi ñu ma jox mu ngi suma ordinateur, maa ngi ko yore, jox naa ko américain yi. Suma avocat ko lijjanti mbirum kayit, avocat la. Su avocat bi laajtee nag ba xam ne du dëgg, beneen waxin la. Su xamee ne dëgg la, beneen waxin la. Benn ñaareel ba, Wally, ci sa communication yow nga ne tu es blanche comme neige. Yaa ko wax, maa la déglu. Nga ne da nga blanche ni neige, neen la porter plainte nga wuyu ji. Ayo, boo blanche ni neige, nga daggoon si biir war a ñibbi, ñu ne la den la jàpp, lu la tax a toog? Danga blanche ni neige, yaa ko wax. Ñu ne la den la arrêté aéroport, nga taxaw communiquer. Koy communiquer, lan ngay communiquer? Doo dem. Blanche ni neige kay, jugal nga dem. Donc sa communication démb bi warul, amul benn sens. Mu ngi mel ni den ne jàpp neen benn sàcc, nga daw nga ne man de ku ma tuumaa sàcc na ma woo ma wuyu ko, man moom musuma sàcc dara. Explication bi jaru ko, demal. Waruloo woon a communiquer démb, amuloo looy communiquer. Beneen njuumte bi ci sa communication bi, yow Wally Seck, mooy yaa ëpp influenceur ci Sénégal, yow Wally Seck, ginnaaw Ousmane Sonko. Waa sa influenceur lu ñu lay jëriñ? Sa influenceur yi lan leen lay jëriñ? Waroo woon a wax de, kilifa du gaaw a wax. Da nga waroon a joxe bind message, woo ki nga xam ne jox na la bakkanam, yaay moom mooy yow. Soo meree mu mer, boo kontaanee mu kontaan, yow boo bëggee mu bëgg, boo nekkee mu far, jëmmam mu ngi ci sa jëmm. Kooku nga waroon a waxal, mu wax ak influenceurs yi. Ñoom ñëpp di coow, yow nga ne pat noppi. Gis nga noppi Youssou Ndour gi, boo ko royee ci sa mën a woy rek, kenn gënu la Seck Ali. Yow bul wax, amuloo looy wax. Ba pare arrêté sa musique carrière pour lan? Arrêté waale ba jusqu'à nouvel ordre pour looy arrêté? Arrêté pour kan, Wally? Yow doo mécanicien, doo ab sëriñ, doo politicien, woy nga am. Boo ko arrêté, pour lan ngay arrêté? Maanaam le fait que nga ne man arrêté naa rek, man xam nga lu ma ciy jàngee nante bi mooy ah, Wally def na te xam na lu mu def. Looy arrêté? Ku la arrêté loo? Arrêté pour la sa contrat yi ngay annulé pour lan? Yow loo am lu mooy musique? Wally Seck, lan moo la def Wally lu mooy musique? Lu la teral lu mooy musique? Dem nga football yi doxul, Yàlla teral la fii, jox la loo xam ne sa ay bàyyi ngi Sénégal di wëy, li nga ñam ci teraanga ak wëy musuñ koo wëy. Macha Allah, Yàlla na la jikk. Nga ne arrêté nga, looy arrêté? Ku la arrêté loo? Yow état bi den la war a arrêté loo sa wëy? Waroo annulé dara. Ni nga waxee démb nag da nga juum, na nga ko defaraat. Waruloo woon a génn démb, waroo arrêté. Ni nga waxee baaxul, defaraat ko. Xam nga nag ci communication Wally Seck, Xam nga lan nga war a def? Sa influenceur yi, the king of the ñu baax ci réew mi, yéen a bokk bàyyi ñu bañ nangam fii leen leen soxlaa nag. Te communication bi, yow ci li nga bëgg la ñu war a communiquer. Wally Seck, ñaari choix nga am, ñaari choix nga am. Benn, nga xeex. Ñaar, nga négocier. Te man Cheikh Ahmed, bu ma lay tànnloo, négociation laa lay tànnloo. Xam nga lu tax? Ñu waxante dëgg nag, Mariasine Mar, xam nga man nag damaa xam soo bisu Sénégal. Man ñaanal naa ci nit ba mu tàkk ma taal ko. Man teral naa ci nit, defal naa ci nit lu ne soo bis, dama ko xam. Wally Seck, sa musique internationale bënnagul ba nga mën a toog di xaar nguur gi pare nga xeex ak ñoom. Xeex bi arrangé wu la, amoo moyen bi pour xeex ak ñii. Gis nga nag, bës bi nii yomb na de. Wally, ku ko laal ñu dee. Billaahi, ñi nekk Europe du ñu ñëw, ñi nekk Amérique du ñu ñëw, ñi ne Sénégal dañu naan da amoon visite pour seet si la, wala di la seet si naan la ñu ngi ñaan incha Allah barke Sëñ Tuubaa dina baax. Wally Seck, mën nga wëy, am nga bayre, nit ñi bëgg neen la, waaye amoo matériel pour xeex ak nguur gi ma gis. Munoo xeex, bul xeex. Xam nga loo war a def? Négocier, te bul ko rus, bul ko ragal. Sa ay bàyyi géwél fii, xaalisu Covid bi dañoo lekk, dañoo dem négocier mu jeex. Xam naa leen, xam neen ma, ci réew mi laa dëkk. Man nee naa leen ba leen ma ci àndalaa gi may kaf de bés bu ma toogee wax réew mi yëngu, ndax damaa xam, damaa fekkee, te ñiy décider den maa wóolu. Sa ay bàyyi géwél ñu nga foofu Sénégal lekkoon ci xaalisi Covid bi, dañoo waaxu ndànk négocier mu jeex. Coow li da nga koo déggati. Wally, gis nga, boo bëggee xeex dootoo dellu Sénégal, te yow munoo doon activiste. Wally, yow munoo wax, yow wëy nga mën, te sa carrière internationale bënnagul de. Wally, Sénégal la nga fiy doxle moo tax sénégalais yi nekk Amérique soxla la ak sénégalais yi nekk Italie. Boo nekkee ci seen biir ba ñu miin la, yàpp la, xeeb la. Kenn mësta nekk international di toj international. Da ngay toj Sénégal ñu di la woo, ndax Moodu Moodu dafa bëgg lu ko sori. Wally, mënoo xeex, bul xeex. Sa carrière internationale mu ngi kii, mais bënnagul. Yow Sénégal nga moom. La preuve, ku dul sénégalais du la tëgg. Buñ la yóbboon fu sénégalais nekkul, billet yu du jar. Kan leen leen di wax ne mooy woy? Xamuñ Wally bay xam Seck mbalax mu dib mi nga xam ne mu ngi yëngal sumay mbagg yi, tubaab bi mënuñ koo fecci. Il faut nag bu ñu tollee yenn moment nag ñu waxante dëgg. Bëgg Wally, bëgg Wally ba jàpp ne Wally yàlla gu ndaw mooy yonantu. Wally benn artiste la bu doon woy, mën a woy nag, am bayre, peuple am bëgg ko, mu war a màggandoor ak loolu. Mais tey soo ñëwul, demuloo Sénégal, nga toog xuloo, xeex, di wëyal nguur gi, di def lu saf-sap, ba kañ nga ko war a maintenir? Ñaata at? Ñii dañoo door a commencé di ñii ma gis nii ñu may wax ay 2050, dañoo door a commencé. Mais nag Yàlla ubbil na la jamono. Bu la neexoon tey nga waaxu, am nga visa Amérique, ñëw, xale boo fi bëgg a takk nga takk ko, 5 at nga doon passeport, nga am passeport américain. Mais kan moo lay tëgg biir? Kan moo lay tëgg biir fii? Wally, benn at sax da ngay jënd billet te doo mën a dem. Amuñ jot. Ni Sénégal amee jot, samedi bu ne ñu fees Vogue ak seen taat yu rëy yeeg seen xeti poxotaan yooyu di jaay affaire ko, yónnee benn 1 million maye ko, jënd ko taabul. Amul Amérique, amul Europe, nit ñi amuñ jot bi. Li nga mën mooy ñafante ko ci biir liggéey bi nii, wala nga am carrière internationale di ko tëgg. Loolu mënul nekk. Donc yow Sénégal moo la jikk. Li gën ci yow nag, li gën mooy nga bañ a dem. Waaye li gën ci sa carrière, gën ci li nga gàddu, gën ci sa musique mooy nga dem. Gis nga, coowal nguur doo ko daw. Da ngay ñëw jàkkaarloog moom, mu nekk tëgg sémmiñ ak sabar réll, mu jeex, ñu dagg say rasta, teg la benn place, ñu négocier ko, mu jeex, nga génn dem, mu jeex tàkk. Munoo ko activiste ngay doon, te yow munoo doon activiste. Wally, man xam naa nit, yow munoo ko. Am nga tuuti bandi, am nga tuuti caay-caay, am nga tuuti caga ci yow, xam nga ko. Waaye nag munoo doon activiste maar jàpp la, jàpp la, wuy nga mën.
Barke Sëriñ Bàmba, woy nga mën. Loo nekk lu dul woy rek du dem. Woy képp la jik. Léegi nag, yéen ñiy communiquer Wally, dama leen di dimbale ci communication bi. Wally démb juum na, benn warul génn, lam wax waru ko wax, nam waxee waru ko waxee. Waaye yéen bu ngeen fi toppee ku laal Wally ñu dee, kii bu ko kenn laal, réew mi ko bëgg. Wally pesé wut dara ci justice Sénégal. Lu Seex Béthio Thioune mësul pesé, lu Sëriñ Moustapha Sy Al Maktoum mësta pesé, te biñ leen soxlee dañ leen teg benn place. Wally pesé wul lu Ousmane Sonko mii ak Diomaye pesé wul, te biñ ko soxlaa dañ ko teg benn place. Da ngeen di wàccee garde yi, négocier. Gis ngeen ñiy àtte justice bi, ay nit leen ni yéen, ñu ngi leen di déglu. Suma live bi ñu ngi seetaan, man partagé naa ko, ñaari nit ñëw nit ñu ngi toog. Dagg-dagg yi dañ koy gis, procureur yaa ngi seetaan, justice a ngi seetaan, jabari Ousmane Sonko ñëpp a ngi xool. Xoolal ay ñun ñëpp sénégalais leen, poste la rek. Da ngeen di wàccee garde yi, négocier ak nguur gi. Gis ngeen ñii ma gis ne ay xale leen, benn sëriñ falu leen, sëriñ si yëpp a leen joxoon ginnaaw, faral Amadou Ba, sénégalais yi ne ñoo leen bëgg. Kii ñii amuñ ko mës a négocier, amuñ ay géwél yu juddu, amuñ ay géwél yu leen di waxal dara, gondiwu leen, booy town leen ni yéen. Da ngeen di nàmp ñuy nàmp. Ñii ma gis nii, da ngeen di sex ñuy sex, ngeen di dóor ñuy dóor, li ngeen xam leen xam. Te buñ doonoon ay ragal duñu ñëw ci nguur gi. Xam nga man ànduma ak Pastef, man duma waa Pastef, waaye dëgg des koy wax. Négocier leen ak ñii, ñii dégguñ jadde. Wàccee leen garde yi, négocier, Wally wàcc, ñu jàpp yóbbu, ñu waxtaan la ñuy def, ñu def ko ci ron, ngeen seddal. Waaye billaahi wallaahi talaay, bu ngeen fi jàppee Wally mel ni Aïssa Fati ni ko Gambien yi defoon ba tëj ko kaso, di ngeen ko lor de. Kii dafa am doom yu ndaw, moom mi dafa gaañu, jarbaatam yi Wally la ñuy gis comme yaay. Ñim yor ci dépasse dafa bari, misigam mu ngi commencé bënn. Suñ jëlee Wally fii teg ko benn place 2 at, li yàqu dafay bari. Te ma wax leen dara, dossier Wally du daraay nguur, du daraay politique. Waaye yàgg na am ay plaignant ak ay nit ci ron, ñooñu ñëpp la ñuy dekkal, mu doon affaire bu sew, kayit loo ko. Nguur dafa bon. Xam ngeen nguur gi de, lu ñu bëggoon ci confrontation entre Adji Sarr ak Ousmane Sonko, mu tim ko naan ko yaa ma juutal ak yaa ma yëfi ñàkk fay rek lañ bëggoon ci Sonko, mu bañ. Nguur dafa sew, nguur dafa sew. Waxoon naa leen ca Doro Gueye bañ ko jàppee, ma ne leen Wally Seck 20 millions la indi cash, proposé këru 50 millions muy 70 millions, waaye Wally takkut 70 millions yóbbu. Li koy waxoon naa leen ko ay weer ci ginnaaw, mat na at. Nguur gi, yéen influenceur Wally yi, su ngeen xëyee taf leen Ousmane Sonko, taf Jomaay, waxal ko lu baax, ñaan ko njëkk, def ko kaf mu ree, def leen ko mbiri géwél. Gis ngeen, xool leen communication, danga koy mën. Man bañ ma ñuusee ba ma bëgg a dee, ma xam ne mënuma ci rëcc, damaa jël dóor yi def ko kaf ak ree, ñëpp di ko reetaane, mu jeex. Bi ma dawee ñëw fii, jaayuma ree, dama naan damaa daw. Léegi da ngeen dégg ku ma ñaawalee dangaa daw. Def leen ko mbiri géwél. Ah, Ousmane Sonko, yow la ñuy topp, kaf leen ree, wàcc, maanaam bu leen ko diisal, wàcc leen. Ñii ay nit lañu. Bu ngeen demee coow li jeex, mais bu ngeen fi nekkee ku laal Wally, waa léegi bu ñu laalee Wally, yéen lan ngeen di def? Bu ñu jàppoon Wally, lan ngeen di def yéen? Bu leen fàtte ne ñu bëgg la ci musique bu neex ak nga jaral nit ñi seen bakkan du benn. Wally Seck jaralul kenn bakkanam lu mooy kum yor sa dépasse. Liñ mën ci moom mooy muy tëgg, ñu dagg suñu xaalis dem, mu mbalax ñu fecc ba ñaq dem ñibbi. Bis bu kaso desoon, man tëdduma kaso ngir Wally Seck. Te wallaahi Sénégal ba mu daj, fooguma ne 50 personnes yu mën a tëdd kaso ngir Wally fi. Kon bu leen foog ne doole bi da koo am. Wàcce leen seeni garde, ngeen négocier ak ñii. Su ngeen xëyee, Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaan nangam nangam. Wally Seck na defaraat communication bi. Jaratut mu ñëw ci kaw, day ridicule boppam rek. Na bind justice bi mook avocat yi, bind bu neex feem la, jox leen ko, wàcc aéroport.
Suñ ko jëlee yóbbu, mu ne maa ngi woote calme, réew mi jàmm la, négocier. Ah, gis nga Sénégal, lu coow réeree ci taabul bi la mucc. Billaahi wallaahi tallaahi. Waaye su ngeen bëggee jaay dëgër bopp, dëgër fit, da ngeen bëgg vie rek ci mooma taf Wally ñëw wane ne yéen a ko bëgg, wane ne yéen a bëgg Wally, nit ñi ñëw di seetaan, ñi naan ndeysaan moom dafa bëgg Wally. Kaso gëlee maa fa dem, 3 weer laa fa am. Ça fonctionne pas. Dem na, xam naa. Da ngay toog rek dégg mag mu yuuxu, kenn dóoru ko, dafa sonn ci toog bi. Xam naa li ma leen di wax. Man dama ñam. Déglu leen li ma leen di wax, c'est pas arrangé na leen wala ki neex na leen, wallahi li may wax mooy dëgg. Nekk naa kaso 3 weer, Laare Boy fi mu tëdd jugu fa. Dafa nelaw 90 jours. Xam nga ne lu mën a jàpp Laare Boy nelaw loo ko 90 fan. Te Laare Boy jugul. Jël naa saabu jàpp bopp bi yëngal lu ne, Laare ngi ne patt fa mu tëdd, des ak ngoram. Wally Seck dugg na ci problème ba pare. Loolu moom dama bëgg ngeen gëm réalité. Wally ngi ci problème ba pare, maanaam dugg na ci problème ba pare. Léegi xam nga lan leen war a def? Lan mooy génnee Wally ci problème bi? Waaye lan moo ko ciy setal? Setal bi mooy moom ci boppam na dem wuyu ji. Am na lu Wally jëflante woon ci ron, yéen fans yi xamu leen ko, seen yoon nekku ci, xamu leen ci lu mooy jënd na ay xar, jënd na oto, dem na wëy, sànca na, romb na leen dem. Vie privée am la, vie privée am la. Léegi nag na Wally wuyu ji. Yéen ñi ko bëgg te topp ko, man moom te dama leen di dimbale nii ak am yërmande ci moom, parce que am na lu ma yëg, am na lu ma xam, te suy benn fan sa Wally woy na ma ko, baatam rek la am, amut million yu ma jox, you know, wéy wéy ma la mën, Wally woy na ma. Su ma gisee mu nekk ci problème, ma gëm ne suma communication mën na dimbale, mën naa génn wax ci. Mais su paasee tey amatuma lu ma ciy wax. Yéen a ngi dégg, du suma xarit, du suma woykat. Pape Diouf ay suma woykat. Wally musut maa woo, musuma ko woo, sekkuñ ko. D'accord? Yéen ñi ko bëgg, seen communication na jëm ci masla ak seddal. Loolu moo arrangé Wally. Waaye nguur xam na lu ngeen xamut yéen, am na information yu ngeen amut yéen. Su ngeen bëggee dëgëranteeg moom bopp rek, wan ko na ko Wally dafa tekki dara, su boobaa sa Wally day doon menace contre nguur gi. Te ñii jëluñu menace, ah, ñii jëluñu menace de. Dama bëgg ngeen comprendre ne nguur gi ñaari critère, ñaari nit ñoo fa nekk. Kenn ki lu ko naqari daf koy faj te du wax. Kenn ki lu mu la wax daf koy def. Ñoom ñaar ñoo yor nguur gi. Kii dara da koy naqari mu ne patt noppi, mais li ko naqari daf koy faj par A ou B. Keneen ki moom lu mu la wax dana ko def moom. Ñaar ñooñ nag ñoo yor nguur gi. Ba pare doon ay xale, seen deret tàng. Li mag ñi di xalaat, xalaatuñ loolu, ñoom seen yaram dawut loolu. Léegi nag boo amee problème ak ñooñu, nga doon woykat boo xam ne yaa ngi door a jug. Xam ngeen yéen da ngeen natt musique ci biir Sénégal, natt ko Vogue, muy fees ak nii nii, ngeen ne non, non, Wally day waaj a jóg. Ku xew ak ku yegg fa mu war a yegg du benn. Su la neexee ne nga bëgg Ibra Naajo ba ne Ibra Naajo dàq woy ci réew mi, awma ci problème, moo dàq woy, wax nga dëgg. Mais mës ngeen a xalaat Gabonais yi woo Wally Seck nee na wéyal waa Gabon, wala Américain yi, label yu mag yi xaccoo Wally na ko kaa ñu jël la nga wéyal ñu, we are expecting an Oscar, nga gagné Oscar fii. Mais képp kuy làkk wolof ci jamono ji, même Youssou Ndour Wally ko gën a xew, même Coumba Gawlo Wally ko gën a xew, même suma Pape Diouf mi Wally ko gën a xew. Loolu la Yàlla dogal.
Waaye nag bu ñëwee ci nattale artiste international, ñi ma tudd nii, ñoom Wally gisut leen, ñu ngi ca kaw. Lii mooy dëgg. Léegi nag problème mu Wally nekkul ay jaay oto, te même jaay oto sax nit mën na cee am problème ak yoon boo jaarut fa nga ko war a jaar. Yoon dafa sew. Sa même oto nga moom, sa alal, mën nga koo jaay nit am ci problème su dee jaaruloo foo war a jaar. Yoon dafa sew. Mais problème mu Wally, di ngeen ci dégg kër, di ngeen ci dégg matériel yu ñu war a donn, di ngeen ci dégg xaalis, di ngeen ci dégg oto. Ñeent yii mooy problème mu Wally. Di ngeen ci dégg suuf, coowal suuf, di ngeen ci dégg coowal lu ñu war a donn, di ngeen ci dégg coowal xaalis, di ngeen ci dégg coowal oto. Ñeent yi mooy xaar Wally Seck. Te nit mën nga nekk jamono Macky Sall def ay mbir yoo xam ne ña ngi ko doon defandooral, da ngay jàpp ne du dara, mais nguur gi day téye loolu, mën na laa woo ci loolu. Te li may wax nag peut-être waxi dof la, peut-être waxi dof la, mais bàyyi leen ci xel. Problème mën na am ci affaire faux billet, ñu am nuñ ko négocier ba teg ko, fekk am na acteur bu manqué woon. Bu neexee nguur gi ñëwaat mu yëkkatiwaat coow loolu, même am na ku dee, ñu yëkkatiwaat ko boole ko ci loolu, ndax moom condamné wuñ ko woon te ca la bokk. Waxi dof nag laay wax, mais Cheikh Ahmed mooy wax. Li may wax ni jàppee leen ko waxi ku xamul dara ci àddina, waaye man maay wax. Donc Wally deful dara, du man maa koy wax. Wally def na dara, du man maa koy wax. Mais na négocier. Lu mooy négociation mënta jik Wally Seck. Lu mooy négociation mënul jik Wally Seck. Mamor, munoon naa toog fii tey wax lu neex yéen Faramareen ni wàcc ndànk dem, da ngeen di tàppate rek naan moom lay topp. Mais damay neex man ma jàkkaarloo yow tey wax la dëgg, bu ëllëgee nga xam ne cheikh bi waxoon na ma lii, ndax mbëggeel dafa métti te.